Nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm Sëñ Cheikh ci mu dellu siwaat ci fi nga xam ni moo ci def accompagner suñu sang bu tedd ba Chérif Al Ousseynou Laye. Di loolu nag, sang bi, tey bés bi dafa nekk benn bés bu particulier, bés bu particulier parce que dañu am ñaar ñoo xam ne daaw fii ci waxtu bi ñoo fi teewaloon yow. Maguette Seck bi nga xam ne mooy responsable bâche daan taxaw fi wax ak mbooloo bi. Beneen bi ci topp mooy Massa Ngom. Kon ñooñu rek dañuy def journée bi tey mu nekk benn journée particulière. Kon di wax ni sang bi ñooñu daal bëgg nañu ngeen dolli leen ay ñaan. Di wax ni itam particularité bi mooy Chérif Al Ousseynou Laye day am 10 at ci suuf, mu nekk loo xam ni dañ ko war a itam marqué. Kon tey guddi tey gi am nañu yaakaar ni dina bokk ci guddi yi nga xam ni mooy guddi yi dàq ci nga mës a animé ci àdduna. Te moom la ñu lay ñaanal, di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ñoom fi teew tey di fekk bés. Kon di def rek kàddu bi ñu daan jox Maguette Ngalla, jox ko Libaas mu wax ci turu Farlu ci diine jëf. Libaas, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi fas yéene yëkkati ay kàddu, muy kàddu ñaan, muy kàddu sant, muy kàddu mbégte, di ko jagleel ku tedd, ku sori lool suñuy xol ñun ñii. Su ma nee docteur de la jeunesse bi Chérif Al Ousseynou, di ñaan Yàlla mu doole ay leeram, yàgg ñu tas si barkeem, ndaxte lii lépp barkeem la. Waaye mooy Yàlla la Yàlla fay, Yàlla la Yàlla fay, Yàlla la Yàlla fay. Di ñaanal xalifatul am Seydina Baye Abdoulaye Thiaw, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, da bëri xaalis lool comme nam ko daan ñaanee. Di yëkkati ay nuyoo yu tedd lool, yu sell lool, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko jagleel kuréelu Ahlu Laay gi fi teew gépp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ko wax dal ak jàmm. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di kontaan si yow, di kontaan si ñëw, di la wax ne fii miin na la, miin nga ko. Yàlla dogal na lu jiitu 10 at yi ñuy màggal fii nga nekkoon, maanaam bi lépp di sos fii la la fekk, bi Baye Ousseynou di tàggoo fii la la fekk, ba tey ñuy màggal 10 atam ginnaaw, 10 ans déjà. Nit ñi sax rendre ñu compte ne dund nañ fi 10 ans. Lu marqué loolu mooy sa présence, lu marqué loolu mooy sa complémentarité bi nga indi, maanaam fàtt nga turu bu mag, maanaam relevé nga défi bi. Sëñ Cheikh, Yàlla la Yàlla fay si défi boobu nga xam te ne relevé nga ko, ndaxte ñëpp seen bët xonkoon nañu, seen jaaxle woon nañu, xel yi jaxasoo woon nañu, xol yi jaxasoo woon nañu, waaye Yàlla may na la ndam ba tey jii ñëpp di ànd ak mbégte di fekk 10 ans. Kon sëñ Cheikh, encore une fois, merci beaucoup. Di wax ne programme rek la ñuy joxe tey mooy ubbite programme kër Seydina Issa Rohou Laye, ni ko Cheikh Al Ousseynou daan defee, mooy jàngi guddi yi, les veillées religieuses. Bu ñu paree suba si kàttanu Yàlla, bu ñu jugee yor-yor jàmmalaay, sanga bi dina ànd ak délégation def tournée bi mu daan def, bi baayam daan def, muy wër wàllu Seydina Issa Rohou Laye, ndokkele suñu yaay yu baax yooyu nekk si biir di togg ñamu àjjana yooyu. Bu fa jógee dinañ ñëw fii def hommage à nos disparus, parce que dañu taamu heure boobu képp ku fi nekkoon daan liggéey, Yàlla dogal at bi fekkaatu la fi, bu ñu ñëwee fi dañ lay delloo dugal sikar, ñaan Yàlla Surprise lañ fi indi, te ren am na surprise. Loolu mooy programme bi. Buñ fa jógee nag, ñun ñëpp xam nañ ne kër gi dafa am bis bi nga xamante ne moom moo ko moomal boppam si woote Baay Laay alayhi salaam, muy tàggatoo bi di troisième jour. Te Serigne Cheikh am fu mu ko jëlee, am fu mu ko teg nii, ba pare nag am fu mu ko war a yóbbu. Day soog a démarrer rek, eggul fi mu jëm. Mise en place bi passé midi la woon, waaye yéen ñëpp xam ngeen ne dimanche lay tombé, kenn liggéeyewul, ñëpp dañuy am jot. Moo tax sa ngay yoon dañ ne mise en place 10 heures. Ku fi midi fekk amoo place nag, ah, bul wax kenn dara, yaa tooñ sa bopp. Te xam ngeen sang bi li mu indaale ak lim leen nar a defal. Bon, bis boobu na ñëpp pare, na ñëpp waaj. Fii day am ndékki, am añ, am lépp. Waaw, loolu amul problème. Ndékki laa ngi fi, añ baa ngi fi, loolu prévoir nañ ko. Sang bi di la ñaan rek nga teel a ñëw rek bëggal jaam yi. Loolu lañ amoon si kàddu ñuy yëkkati, di jox sang bi kàddu gi, di wax ne lépp dinañ ko développé incha allahu rabbi ci troisième jour bi, muy hommage bi ñu bëgg a rendre La Menga Maysa Ngom ak Maguette Seck. Ci troisième jour bi lañ koy def. Am na ñoom te ne préparé nañ ko, te bu déggee ne ñëpp seen xol dina sedd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Hamdan li rabbina alqadimi war na, ndax moonu woon ki ñépp réere wér na. Hamdan li rabbina alqadimi war na, ndax moonu woon ki ñépp réere wér na. Di ñaan di julli ci moom, yal na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla defal ko njaboot gi ak mboolem jullit yépp. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla sunu jotaay bi, Yàlla na ko Yàlla boole ci jotaay yi mu nangu. Di ñaanal xalifa bi Seydina Baye Abdullah, Yàlla na fi yàgg te am wér, Yàlla defal ko njabootam gi yépp ci góor ñi ak jigéen ñi, waaye Yàlla defal jàmm mboolem kilifa diine ci réew mi, waaye Yàlla defal jàmm sunu réew. Képp ku fi teew rek, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Maa ngi nuyu mbooloo mi yépp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo monsieur le maire, ndax cër bi ko Yàlla jox muy Mame Amadou Samb. Waaye di jëlaat beneen nuyoo bu ëmb li ëmb mbooloo mi muy Libaas colonel, jëlati nuyoo boobu teg ko ci sa loxo mu àgg ci mboolem farlu ci diine Ansaarullahi université Seydina Issa Rohou Laye, ci ñi rekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi. Di wax waa Amérique jërëjëf jëf, di wax waa France jërëjëf jëf, di wax waa Italie jërëjëf jëf, waa Espagne, fu waay mën a nekk jërëjëf jëf, ba ci Afrique. Xam ngeen ni duñu fi yàgg, waaye dafay am jëmm yoo xam ni mënuñoo toog fii te sunu xel nekkul ci ñoom. Ku ne nag war ci jàng, ndax ku ni woon Lambeng ren doo ko fekki du ko gëm. Ku ni woon Maguette Seck mi daan taxaw fii ren doo ko fekki du ko gëm. Ku ni woon Maysa ren doo ko fekki du ko gëm. Ana kan ci ñu nit moo mën a garanti ci suba gi ci ñun kan moo ko mën? Xam nga kon kenn mënu ko. Waa kay lay su ko defee nag ñu war a am luñ ci jàng, ñu war a am luñ ci jàng. Damay bañ léeg-léeg folklore bi buñ ko toppee, folklore bi buñ ko toppee lu ñu war duñ ko def. Day am période yoo xam ne nañu taxaw xoolaat suñu bopp, nu waxtaan. Boroom kër gi dafa amoon gis-gis bu sori, ko ko jege it xam nga ko. Mu ngi ci biir suuf waaye mu ngi ci kaw suuf. Mu ngi ci biir suuf waaye mu ngi ci kaw suuf. Bala may départ nag, ndax waxtu wi xat te bëgg naa ñu sikar sikar su neex, dama bëgg ñu waxtaan. Ngeen may ma nopp yi ne tekk rek 5 minutes ñu waxtaan, ndax ki woote woote bi ñaar la woon, ñaari way ndijj bopp yi, ñaari way ndijj bopp yi la woon, muy yaa ma'sharal insi wal jinni, mooy ñaari way ndijj bopp yi. Kon woote bi Ci gën a néew ñun nit, parce que jinne yi gëm kenn xamul nu ñu toll, garab yi gëm kenn xamul nu ñu toll, njaal yeeg njanaaw yi gëm kenn xamul nu ñu toll. Atmosphère bi ngëmam kenn mënu ko natt. Nga ni ana malaaka yi? Mu mel ni ñoom ñooñu ñëpp dañu am worma ci woote bi, ba bu ñuy dox sax dañuy xool na ñuy doxe. Kon ma jàpp ni dafa am changement boo xam ni dafa dugg Laayeen léegi, te ñun li ñuy doon tout tànk xamuñu ko woon. Ba leen waxin bi mooy ëppal, anarchie. Ki war a dox ndànk day daw, ki war a moytu day bëmëx kam war a moytu. Mu mel ni yar bi ñu xamee moom dafa commencé di ñu réer, te fii ay worma rekk la war a doon, ndax palaas bu baaram xet malaaka sujjóot na fa suuf si. Chérif Ousseynou, nit daana am soxla, ñëw sa soxla diis, mu tibb ci suuf si jox la, nga dem sa aajo faj. Fii ku yër bëti neen xamoo li xew. Fii ku yër bëti neen rek xamoo li xew. Kenn du fi buuxante. Fii li fi war yar rek moo fi war. Moo tax damay ñaan rek ñu moytu, ñun ñëpp nañu moytu, ndax dafa am jëmm yu ngeen dul gis, te ku leen bëmax yàqu. Fekk nañ fi buñ daan ziar jàmmalaay, kuy jigéen say takkaay da koy tekki, da koy denc, muur ba jot, dox ndànk ziar. Waaye ñëw ci place boo war a bégg di mer baaxul. Léegi nag lu waral lii lan la? Li ko waral jar naa seet, ndax dañu yenu ëmb boo xam ni, ëmb boo xam ni ku ci ne ci ñun bi nga ko yenoo antan nga ko, mooy bi nga majeure lañ la yen ëmb bi, ngay dox ak ëmb bi gêné wu la. Nga dem ba ci yàgg rek nga am lu bokkul ci ëmb bi, nga jël loo xam ne bokkul ci dugal ko ci ëmb bi. Léegi nag mënatoo dox. Ñàkk mën a dox jooju nag lu nu daal rek mënu ko yóbbu. Xam nga lan la? Li bokkul ci ëmb bi mooy rëy. Rëy bokkul ci ëmb bi. Rëy googu nag laa bëgg ku mu nekk ci yow doo dem. Ku mu nekk ci yow doo dem. May leen ma tuuti. Adidas, bismillah, may ko mu jàll. Rëy, est-ce que soldat dina rëy? Wax leen nu, soldat du rëy. Dafa doon jikko bu bon. Ku mu nekk ci yow da ngay gaaw a mer. Ku mu nekk ci yow, koo xool yaa ko gën. Ku mu nekk ci yow dafa mel ni nga taxaw ci montagne tiim nit ñi ni ñuy tuutee ci yow, noonu ngay xeebee nit ñi. Waaye boo amoon xel, nit ñi nekk ci suuf bu ñu séentoo yow itam da ngay tuuti. Rëy sanga bi ne dafa am lu tuuti lu nekk ci doomu aadama ci biir yaramam. Mu ne su baaxee rek nit baax, fii mu ne baax, fa mu jëm ëllëg baax. Waaye su bonee nit bon, fi mu ne bon, fa mu jëm ëllëg bon.
Jaam nga bu ñu moom, mënaloo sa bopp dara, te lépp lu nekk ci sa loxo ba tax nga rëy, dañ la ko dénk. Di bis dina ñëw nga def compte rendu. Keneen ma koy def. Yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bu leen rëy rëy lu rëy la woo ko yelloo.
Ndeysaan.
Ku rëy lu ba dee, malaaka yi jël la sew. Nanu waxtaan, parce que lu yàq suñu jëf baax. Bu leen rëy rëy lu rëy la woo ko yelloo. Ku rëy lu ba dee, malaaka yi jël la sew. Waaye gëm dogal day dindi rëy, muy mbalaan Yàlla moom. Ku ci nga mu xañ la yiw, te doo xalaat ca aljana. Rëy baaxul. Te nag bu xante bi ngay gis yëpp rëy la. Diw li tax mu jiitu rëy la. Lu tax mu am li te aw ma ko rëy la. Gëm dogal day dindi rëy, muy mbalaan Yàlla moom. Ku ci nga mu xañ la yiw, te doo xalaat ca aljana. Dogal bi lan la? Maam Limaamu mooy dogal, moo ko wax ñu wóolu ko. Xudratul ilaah la wax, too ko leen imaam. Gaa, bu ñu noonoo ngir mbañeel, lu mu doon na Yàlla tax. Soppante mooy ngëneel, mooy teraanga aljana. Nu soppante. Rëy fu mu jóge rek bëggante am. Te nag kenn rek ka yeyoo, mooy ki yóbbu Chérif Ousseynou, yóbbu maamam, yóbbu baayam. Kii rek moo yeyoo lii. Waaye nag lay su fekkoon na sax rëy dafa am ñu mu war, dafa am koo xam ne moo nekk ci kaw ñëpp, kooku la waroon, kooku ka gën a woyof. Xam ngeen ban mbooloo moo gën a jëkk ci rëy, te bu ñu rëyee mu ñaaw? Mooy ahlulaay. Ahlulaay. Way ni ahlulaay ñoom lañu jagleel xeeti may ñoo am nga ne képp kuy sàkku ci xeewal jàppale ñoo. Ahlulaay bu rëy ya daal woon ñoo gën a jekk ci rëy, ndax ki leen jiite, ki leen jiite ma nga ca kaw. Moom la Imam Bushiri naan: kayfa tarqa ruqiyaka al anbiya ya samaan ma tawalata ya sama. Ba ci yàgg mu ne ko lam yusaawuka fi ulaaka wa qad la sanan minka duunahum wa sana. Mu ne ko innama mathalu sifatika linnaas kama mathala nujum wa alma. Ba ci yàgg mu ne ko anta misbah kullu fadlin fama tasduru illa an dawika al akwaan. Te yow sax tatabaha bika al usur wa tasmu bika alyaa ba'daha alyaa. Ba ci yàgg mu ne ko bada lil wujudi minka karim min karimin abaahu kurama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dellu si fii, moom la ñu tuddee njool mi. Xoolal libaas ñang naan kan njool ma ci peelu biir Yoof, njool ma moo ci peelu biir Yoof, leeram nga dem Cambérène, jëniir ba dem Beyti Maamur, mu ne saalihiina ya.
Ñuy def